Dal leen ak jàmm. Waa Conseil constitutionnel ñoom nag daal dinañuy xamle ne waa DGE ak CDC, mooy Caisse de dépôt et consignation, liñ bëggoon a jox Ousmane Sonko attestation ak këyit parrainage, yoonu Ousmane Sonko nekku si. Waaye nag dossier Mame Mbaye Niang si lañ sukkandiku, moo tax ñu invalider ko. Kon ñi nga xam ne ñoo ngi doon laaj ki di président Ousmane Sonko lan moo tax ñu invalider ko si candidat yi war a dem si élection présidentielle yu 2024, dossier bi mu seqoon ak kii di Mame Mbaye Niang moo ko waral. Waaye nekkul nag li nga xam ne nag moo di attestation bi mu ñàkkoon a am fële sa Caisse de dépôt et consignation, wala ay mbirum kayitu parrainage yi nga xam ne nag ñoo ngi ko si doon laam-laamee fële sa DGE. Waaye nag li ñu ko téewe daal mooy dossier moom ak Mame Mbaye Niang. Mu nekk nag mbir mu doy waar lu ñu bari xaarul woon kane dinañ ko téewe si dossier ak moom mi di Mame Mbaye Niang. Lu ne mel sax tax na ba kii di Clédor daal si ñëw def si ay révélation ak ay jàngat, di xam ne nag élection yi nga xam ne nag si lañ jëm moom, mën nañ ne engouement bi nga xam ne nag moo am, engouement bi am si élection yi ak li muy wone, donte jaarul yoon sax, injustice teg nañ ko kii di président Ousmane Sonko. Ndax fu Bassirou Diomaye Faye bokk si la élection, moom président Ousmane Sonko war na see mën a bokk, ndax ñoo bokk daanaka benn mbir buñ leen di toppee, ndax ñoom ñaar ñëpp ñu nga fële sa Cap Manuel. Li problème bi nag mooy que ne Cap Manuel mooy Ousmane Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Problème fiche bi tamit, 35 jours yi nga xam ne moo des, moom Clédor ma ngay xam le ne nag ñii di candidat yi nañ si jublu gaaw, sinon nag mën na doy waar seen côté. Xamle na tamit ne Sonko téye nañ ko si ay pexe malgré nag, waaye mooy maître du jeu, maanaam nguur gi moom jeexal nañ fi tàkk, carte gi mu ngi si loxoy Ousmane Sonko. Seeni pexe nag bu sotti woon, kii di Ousmane Sonko du mën a bokk sax si ay élection. Te Macky nag lii maanaam li mu koy conseillé mooy dafa war a libérer kii di président Ousmane Sonko, ndax mooy jàmmam, ndax bu ko deful tamit ñoom buñ jëlee nguur gi dañ koy libérer, te boobaa lay gën a metti nag. Bassirou Diomaye Faye nag dafay gagné élection yi, te sondage yi daf ko wone. Waaw, sonkorisé yeeg lépp gis nañ ko fi ak mbirum parrainage yi. Lu ni mel la Clédor wax mbirum Habib Sy ak Bassirou Diomaye Faye. Muy xam le na nag ne moom li mu jàpp daal mooy dañuy bàyyi kii di Bassirou Diomaye Faye mu daal di dem, su ko defee Habib Sy daal di boot kii di Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk nag loo xam ne kii di Clédor def na ay révélation, di xam si di wax tamit si chiffre kii bi 111 bi nga xam ne nag tànnoon nañ ko si parrainage yi pour Bassirou Diomaye Faye. Ma ngay xam leen nag lu yéeme def seen nekk loo xam ne mbirum baatin la, waaye ak lu mën a xew moom dina dikkaat def ay révélation si actualité mbir yi nga xam ne daal xew na si wàllum conseil constitutionnel.